Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Acca, jaa ngeen jëf mbokki Sénégal, jaa ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yi ñuy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaar. Nee naa la Thier la ak V, fu ndaanaan yi nekk rek ñu fekk leen fa, dékk leen suñu micro. Moo waral tey ñëw fi nga xam te ne ci géej gi, géeju Géejawaay, seet ci koo xam te ne mi ndaanaan la, la phénomène laa koy tuddee, muy Bou Siteu. Su ñëwee ci làmb, làmb kontaan. Mu jëm ci bis bu rëy, bis bu bëri coow te dara xewagul nag. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu nag, gis nañ ko ci mu ngi liggéey lu am solo ci din bi. Combat bee ko waral wala carrière bi lay defar noonu wala qu'est-ce qu'il y a fi lay xewee ci Grand Théâtre TV? Kon dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Bu siyaar naa la.
Waaw, ziar nañ la, di nuyu sama xarit Thier, maa lay bëggee bu baax, di bëggee tamit Grand Théâtre TV. Waaw, nekk site boo xamante ni xam nga dama koy suivre bu baax a baax. Waaw, balaa ñuy wax dara damay sant waa Guédiawaye, di sant sumay supporters ñi ma bëgg te Yàlla rek a tax. Waaw, di leen bëggee bu baax, di bëggee fépp fépp samay fan si nekk rek. Ndax Thier léegi maanaam léegi damay génn di dox, mais Thier gisoo ba may woo, gisoo soo gisee ma tardé sax, maanaam doomu aada yi, mais maanaam léegi nu ñu ràññee Bou Siteu.
Bu partout.
Waaw, maanaam àdduna léegi nu ñu ma ràññee, fu ma romb, billaay walaay taalaay, fu ma doxee cinq pas nit téema. Xam nga doomu aadama yi, kon loolu man awma seen fay. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, xale laa nag, amaguma dara. Waaw, mais gis naa affaire yi. Waaw, di kontaan si ñëpp. Waaw, di bëggee tamit fii ñëw nii diini, man fii laay liggéey chaque ngoon. Waaw, di nuyu tamit saal ba fa laa jógee tey suba. Di bëggee maa seexu bu baax a baax, saalu parcelle bi, di bëggee gaa yëpp. Gaa yi nekk saal bi ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di bëggee waa Géejawaay bu baax. Di bëggee tam fi ñëw nii amoo kat. Waaw, nekk foo xam te nii fii maanaam ñun Mor Fadam fii lañ daan indi. Waaw, ñun tamit ba avant ñuy am école, Mor Fadam fii lañ daan indi, ma nekk xale bu ndaw daan topp Sakho Dior. Kon tey su ma amee émission war ko defee géej la, kon fii laay ñëw. Fàttaliku sama papa Mor Fadam.
Te boo ñëwee sa xel dina nekk ci lu bëree bëri.
Waaw, sama xel dina nekk ci lu bëree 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 bëri. Waaw, sama xel dina nekk ci lu bëri. Waaw.
Loolu. Acca, Bou Siteu ci biir làmb, bu lan la? Qu'est-ce qu'il y a?
Ah, dara, xam nga rek maanaam Bou Siteu maanaam moo xew. Koo xam te nii xam nga tegale ay victoire am yu leer naññ. Waaw, waa Géejawaay gisal seen bopp. Waaw, ak lu làmb gisal seen bopp, maanaam àdduna. Parce que xale bu ndaw dama ko fenn bëre neuf combat, may waajaat sama 10e combat.
Bëri nga neuf combat. Def Def ci ñaata victoire?
Waaw. Def sept victoire, am ñaari défaite.
Kan ak kan moo daan?
Waaw, Ardo mooma daan Caatu Rëbës.
Caatu Rëbës.
Waaw.
Nga daan kan ak kan ku làmb xam?
Waaw, ma daan ku làmb xam, maanaam Gambien bu Rëbës.
Gambien bu
Gambien bu Rëbës ndaanaan la, làmb xam na ko. Waaw, waa Rëbës xam nañ ko bu baax, yaakaaru Rëbës a ngi noonu. Gambien bu Rëbës ndaanaan la, gis nga fan yi passé rek punkal la daan. Te buñ newoon kii Bou Siteu daan na ko, nit ñi dañuy téye seen gémmañ. Waaw, ku làmb xam ñooñu, làmb xam na leen. Keneen ku si jadi jadi làmb xam na ko. Làmb xam na ko de. Waaw, mais mooy loolu nëpp tamit làmb xam na ko. Ak yeneen ndaanaan yi fi nekk, ku si mel ni Malick Ndiaye, su ma nee Malick Ndiaye 37 fuur rek tëj naa lépp.
Tëj nga lépp.
Waaw, Malick Ndiaye tana ku ko wax wax bu ndaw.
Waaw.
Waaw, ñooñu rek bu ma leen tuddee rek kon jaru may limaat ñeneen ñi ma daan. Waaw, jaru ko, waaw.
Loolu demee, mais dañu gis bu yaa ngi ci neuf combats.
Waaw.
Sept victoire, sept victoire.
Waaw.
Deux défaites. Mais dañuy gis coow li la topp. Coow li la topp dafa bëri trop ci biir làmb te dama ko fenn. Lan la?
Waaw, coow li ma topp muy maanaam Géejawaay na Baay Faal yi. Xam nga rek. Waaw, maanaam mag lu mu moom nga jox ko ko, xale lu mu moom nga jox ko ko. Waaw, moo waral sax xam nga moo loolu noonu. Bu ma jugee Géejawaay jóg jàmm gën. Waaw, di bëggee waa jàmm gën bu baax a baax. Su ma jugee maanaam àdduna may topp, waa Kër Massar, waa Malika, di nuyu bébé bu baax, di nuyu jabaram Yaasin. Waaw, ak maire bi xam nga, di nuyu waa gaale bi yëpp. Waaw, nga dem benn barak ku si mel ni ñoom wëcc suma doomu yaay, gars yi nekk fa mafia benn barak bi. Waaw, maanaam gars yi dañu ma bëgg ba nga xam te ni maanaam man lu ma def rek neex na leen. Barke Serigne Touba, bëgg ma rek te Yàlla tax, du dara nag. Waaw, bëgg maanaam Bou Siteu egg fu sori ci làmb. Waaw, kon ñi ma bëgg te Yàlla rek a tax, ñooñu aw ma seen fay. Barke Serigne Touba, ma di bëggee nante yëpp, Baye Fall suma tamit waa Grand Dakar, waa Grand Médine, ku si mel ni ñoom V My Life, ñoom Xumori, ñoom Papa, waa benn tale, ñoom Matza, sama mafia maanaam dafa bëri. Waaw, maanaam mafia Bou Siteu ba ginnaaw raay Pikine.
Waaw, maanaam mafia, waaw, partout dans le monde nga dem Géejawaay, guy ga, ñetti mbaar, Caaroy, surtout Caaroy. Di bëggee waa Pàq Naajo bu baax a baax a baax, sama gars yi nekk foofu. Waaw, maanaam man àdduna emprunté yi, emprunté super yi. Waaw, maanaam su ma duggee super sax kenn du ma laaj paas. Tey su ma demee ba yéeg si super, emprunté yi kenn du ma laaj paas. Kon tey maanaam am na lu ma liggéey. Barke Serigne Touba Mbacke, di bëggee waa Seras bu baax a baax.
Mais nag yaa ngi jëm ci combat bu am solo, muy combat boo xamante ne bii avant tout coow li dafa bari woon trop sa digganteeg Liss Ndiago, sa digganteeg Laurent Ndiago, lan la?
Waaw, non, Laurent moom Ndiago Ndiago yi, maanaam sama diggante, maanaam maa ngi Liss Ndiago, maanaam promoteur dañ ko bëggoon.
Ndiago Ndiago yi.
Mu nekkoon combat boo xam ne àdduna koy coow te parce que moom dafa am loo xam daf koy ñoddi te diwoowu ko.
Moom Laurent Ndiago.
Waaw, Liss Ndiago si boppam moom. Man Laurent awma lu may wax si moom, kooku comédien la.
Liss lu muy ñoddi?
Lu muy ñoddi muy maanaam day ñoddi benn jàmbaar. Te jàmbaar baa ngi nii, moom du jàmbaar. Te parce que dañoo waroon daje, gars yi xippi seen bët di xool.
Mais Laurent jàmbaar la, Boo xoolee ñu bëre nga xam ne jàmbaar la.
Ma defatal ko. Laurent la yor li ma Laurent kan ak kan la daan bala ngay wax.
Daan ay ndaanaan lañ.
Non, kan ak kan dégg, non si rek may ma kan ak kan la daan.
Mais yow.
Mais lamb xam na ko si affaire comédie, lu mu def nit ñi dugal ko TikTok di koy toppandoo, loolu moo tax nit ñi xam ko.
Mais kon la moo tax Bou Siteu bëgg a bëre ak Liss Ndiago?
Non, Liss Ndiago maanaam promoteur yi ko bëggoon rek topp ma sonal ma ba pare moom mu am lu muy ñoddi. Di jéem a toog, di jéem a gaarawaale, di wax ay Bou Siteu, di li mu wax man xam naa ne man lay waxal.
Yow lay waxal quoi.
Waaw, moo loolu te li muy ñoddi moom diwo tapet moo tax mu dem jëli Tapha Mbeur.
Mais sa diggante ak moom dafa am fa lañ jaaroon wala làmb la, làmb kese la?
Non, sama déer maam mosuñu jaar fenn, kooku mosuñu jaar fenn, kooku maa ngi moom mosuñu taxaw sax ma wax mu wax. Xam nga te parce que fu ñu daje danaa ma yow sunu sama deret nga, loolu la may wax. Te man deretawu ma ak moom. Waaw, maanaam léegi deretawu ma ak moom. Waaw, man Maanaam li muy ñoddi laa bëgg jàpp ko defetal ko bis bisigu ndar kàmb te gis nga daw na avance bi.
làmb da leen war a boole.
Waaw, tey jii gis nga.
Gis nga bi coow li bare nee na du bëre ak yow ndax du yàgg moom, yow ak rakam nga muy.
Mais du maa moom boo xamante ne nii maa ko ëpp ay ndam, am 7 victoire, moom mu am 4 victoire, benn défaite. Waaw, léegi imagine toi moom 5 combats la bëre, 4 victoire, benn défaite. Man ma bëre 9 combats, am 7 victoire. Waaw, maanaam amaana waaw maas bi nii ndeysaan. Mais yooyu yëpp dinañ si liggéey bu baax, di sant Omar Baas bu baax ak Bousse Ketchup. Ñoom ñu ngi ciy jàpp. Waaw, te parce que ni may waxee yow nii rek maa ngi waajal benn voyage boo xam te ne nii nag dina bett àdduna. Te sama retour fii nii si biir Sénégal. Waaw, maanaam leneen la ñuy waxaat.
Da nga fas yéene génn Sénégal dem bitim réew préparer sa combat?
Waaw, damay préparer combat te parce que imagine toi sama 10e combat. Waaw, maanaam xam nga rek maanaam du man, mais ñi nekk sama ginnaaw ñoo ne ma yow sa 10e combat nga yor taay bii nga yor ak gabarit bii nga yor. Munoo mu xam nga.
Munoo développé.
Waaw, munoo développé te parce que fii entraînement dafa mer ba pare dëkk bi dafa dëgër. Te man sama yaay dama yaakaar, sama papa yaakaar ma. Waaw, may def sama gaale nag. Waaw, yor soxna, yor doom. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mooy loolu.
Xam nga, waaw, moo tax kon man dafa am feneen fu ma war a egg, beneen niveau. Waaw, maanaam ñooñu jàppale wuñ ma, ñëwuñu di ma jàppale pour may toog si internet di leen tudd. Waaw, ñooñu dañ may jàppale pour Bou Siteu développé, egg beneen niveau bu gën a sori. Waaw, noonu la demee nag. Parce que Serigne Touba Mbacke.
Mais sa dixième combat dafa nekk combat boo xam te ne bii combat bu am solo la sa biir carrière. Muy sa digganteeg li nga xam te ne bii mooy Laurent. Bien vrai que ne nga lamb boole wala ak moom, mais coow moo leen boole. La moo tax nga jël ko? Parce que bi nga ko jëlee àdduna ñëpp ñu ne Bou Siteu pourquoi mu di ko jël?
Mais kooku xaalis moo ñu boole. Te parce que imagine toi ma nekk si lamb di bëre rek, yàgg dégg ay kase yoo xam ne ay mbër yu mag di koy fayeeku. Xam nga ma koy dégg rek.
Waaw, te mosoo
Waaw, tey ñu proposé ma lu mel noonu, kon ba jàppale man lamb dama si man lamb mooy sama métier, man aw ma métier. Lii laa jël def ko sama métier te ñaanuma Yàlla saison ñëw may bëre ay trois combats. Dama ñaan Yàlla bëre six combats si benn saison te parce que lii mooy sama métier. Waaw, dama bëgg na promoteur di dégg loolu ak ñi nga xam te nii xam nga ay amateur lañ, dama bëgg ñu xam ne lii sama métier la. Waaw, te parce que Rona ñëpp xam nañ ni maanaam du palmarès, coow la rek. Waaw, Fallou Ndiaye moo yor xaalisam rek ne lii nii dama siy xëpp lépp lu ma ci am pour tëgg Bou Siteu Rona. Mu ñëw ma proposé ko xaalis mu fay ma loolu.
Nga jël.
Xam nga, waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii maanaam du lu ñuy toog di koy wax. Loolu tax ma jël combat, mais ñu bëri na xamuñu loolu. Waaw, ba pare dama pare pour dimbali sama yaay, am fu ma dugal sama yaay. Loolu tax ma jël combat bi, mais nekku dama ko jël nii rek pour moi loolu.
Mais avant combat bi taxaw, sa coow ak moom commencé woon na bari. Nee na kar na la esaat nangu sa kóol, nga woote jaar si kii nga xam te mooy doomu nday kii bi, doomu nday cité bi.
Kan la si?
Tam njool nii rek, tur laay fàtte.
Ah, Seck bu jaamu ko, waaw.
Nee na nga jaar Seck pour jéem a wallu, pour ñu jëm la jàppal jox la sa kóol quoi.
Waaw, maanaam loolu noonu sax dama waxoon du ma si wax. Te parce que waa Guédiawaye sax dañ naa ma baal di tontu kii, yow kii mu ngi lay génn si internet di lay sosal naan kii maa nangu, maa nga poñe nangu kóol. Yow loolu gëm nga ko, Rona moo poñe Bou Siteu nangu kóolam.
Mais xam nga lu jaaxal gars yi, parce que dafa yor benn kóol di ko sinap, mu ne mu waat ni Kóol bi kóolu bu Siteu.
Non, loolu sama téléphone la.
Waaw, mais la moo ko jox.
parce que Jour combat Ada Fass Tapha Mbeur la.
Waaw, jour
Mais maanaam lépp loo gis rek, xam nga doo gis nit génn def benn affaire rek yow tam ngeen sénégalais ba tey kenn gëmu ko de, dañoo jàpp ni comédien la de. Mais kóol boobu mu yoon sama téléphone la. Mais Liss Ndiago laa fekk stade, mettre ko en respect, nangu sarbetam te gisoon ngeen vidéo yi si TikTok bi. Man nangu sarbetam, nangu tekki asmaam. Xam nga moo loolu lamb sama ndigg mu daw, ñoom ay ragal lañ. Xam nga li ma la Waaw, man ni nii rek ñu daw.
Lamb ndigg li. Ndigg la mën a def.
Moo loolu léegi nag zemi nag wër ma nag naa ma joxe sarbet bi, man la du ma ko joxe, lii lamb la. Kii dañoo war a bëre, zemi di ma ñaan ba si Liss Ndiago sax taxaw ne ma ngir Yàlla jox ma sama sarbet. Te parce que pour moom xam nga rek ay business, xam nga rek affaire lamb dafa garaaw. Ni ñuy waxee noonu ma jël sama góol teg ko sama kaw rek, booy Amène Ndiaye, man xaw ma sax booy boobu Amène Ndiaye, mais xamee naa ko nii bu baax. Mais da Amène Ndiaye ma teg sama kóol mu këf ko daw. Ba mu dawee nag benn booy bi la fa bàyyi, semi bi jàpp booy boobu.
Ok, ni ko
Moo booy bi doon yor pour këf sama góol. Xam nga man du ma ànd ak ay këfkatu góol, man ay jàmbaar laa àndal, ay champion ñi xamuñu jël alalu jàmbur.
Dëgg la.
Waaw, maanaam ñun si fair play la ñuy dund. Waaw, booy Amène Ndiaye ñëw këf sama góol, ñu jàpp beneen booy. Man turu Amène Ndiaye sax si booy boobu laa ko xamee. Si laa xam ne booy bi kon Amène Ndiaye la tudd. Booy Amdi Thiam, booy bi ñu jàppoon moo tudd Amdi Thiam. Ba si kiiw police bi, gars yi dóor ko fa dóor yi métti, dagg rasay ay siso. Xam nga dagg yaram bi yëpp, sama yaram sax dafa daw. Xam nga rek booy ndakara jarbaatu Abdou Seck la, lañ def li ñuy def, tay la ko fa daw. Ñu jàpp booy boobu semi def ko lu met, dagg yaram bi yëpp, di ko dóor ay bum. Ba mujj bi sax bu naan dama nii laa toogee di tuur ay xéwal ndax li ñuy def booy bi. Xam nga mu nar a dem kaso, alkaati ne ko bu téléphone bi ñëwul yow yaay dem kaso, ndax bum bi nga fekkee si kanamam. Xam nga rek fët fët booy indiwaat kóol bi. Te sarbet bi dafa ko ñibbee, man xaw ma mun wagalaa.
Mais
waaw, man yóbbu sarbet bi ñibbee ak moom.
Ñibbee ak moom léegi.
Mu fanaan Géejawaay ba vendredi. Xam nga rek Abdou Seck su nekk nit ku baax, nit koo xam te maanaam day defar.
Boole, waaw, day
Waaw, moom biir jàmm ga dafa nekk nit koo xam day defar quoi. Moom farul fenn, moom ñëpp, waaw, moom Géejawaay, jàmm gën, Pikine, moom ñëpp lay bégee. Xam nga rek Abdou Seck ñëw ñaan moom ma jox ko sarbet bi garaaw.
Mais est-ce que xam nga combat bi nga jëm, important bi am sa biir carrière ak fi mu mën a yóbbaat Bou Siteu ci biir làmb?
Waaw, fi ma mën a yóbbu muy maanaam man xale laa. Man tollaguma sax mooy loolu fu may yeggee si benn niveau bi, te parce que man xale laa. Waaw, xale laa, naan naa bëre ak samay morom rek. Waaw, mooy loolu. Booy bi nag dëgër na bopp, jël na sama avance.
Mais li Li jaaxal gars yi mooy munoo def neuf combats, moom mu def benn combat, nga ñëw di bëreek moom.
maanaam na suul tànkam rek.
Loolu moo jaaxal doomu aadama.
Waaw, maanaam Rona moom fekkoon bëreewul sax. Ñu fay ma kase bi ñu ma fay nii te bëreegul laa wax de, ma bëre 20 combats sax. Moom musul bëre sax. Ñu fay man xaalis, damay liggéey.
Xaalis ngay wër.
Waaw, man lamb mooy sama métier, déggul man aw ma dara lu dul lamb. Man lamb rek laa am muy métier. Waaw, tey jii su ma jëloon na avance bi, xaalis bi dem feneen. Loolu du pertement.
Dëgg la.
Loolu day mel ni yéene woo say waajur, te man dama bëgg a dimbali samay waajur, moo tax ma jël avance bi. Xam nga rek ñu def ma ci ay proposition yoo xamante ni yu ma arrangé, ma jël ko.
Nga jël ko.
Waaw.
Tey ñu ngi la fekk si dina yaa ngi liggéey, dafa mel ni commencé nga jël combat bi au sérieux.
Commencé naa ko jël combat bi jëlaguma ko au sérieux sax, barke seen tey dañoo kii nii rek.
Yëngatu nii rek.
Même avant combat bi di taxaw sax, chaque jour ku su mel suma doomu yaay tos moo may jël si sax ngoon, ñooy ñëw fii di liggéey. Xam nga tos nekk nit ku baax, dëkk Gunaas, Baay Faal la. Sax ngoon mooy ñëw sama gaale jël si ma, ñu ñëw fii. Dañuy dem sax ba escale, ñu dañuy daw ba escale arrière ñëw liggéey lu métti, dañuy génn ay 21h30 fii nii.
Ok, ci
Barke Serigne Touba. Mais tey émission bi nii sax moo tax xam nga ñu teel a yem fii, xam nga liggéeyee fii quoi, mooy loolu. Barke Serigne Bamba.
Laurent Jël nga ko, coow li bari na, mi ngi commencé di wax, nee na bii rocc pour moo xew, put bi lay rocc, nee na bu dagg yaramam sax dagganoon sax day dagg sa yaram di ko saaxami.
Waaw, gis nga moo loolu, xam nga rek maanaam lu ko neex lay génnee, lu ko neex lay wax. Bu ko neexee tey mu wax lii, bu ko neexee tey mu wax lii, ak sa ñaawaay ak gémmañam bu gudd.
Yaa boo ci nag loolu bu ko xas nag booy bi ñaaw.
Non, non, dafa ñaaw Rona ak ñaawaayam. Dem bañ taxawee rek bu ŋaangee rek man nar a daw. Sa gémmañ gu gudd bu ma la jàppee naa la teg lu métti. Maanaam combat bi dafa nekk combat boo xam te ni maanaam dama jàpp ni man bii mooy sama premier combat arène.
Combat.
Te parce que dama jàpp ne tey man maa ngi soog a bëre koo xam te nii sax maanaam si taay sama morom la.
Yéen a ngi soog a
Mais am na loo xam te ne buñ dalantee maamu dina non lii du dëgg.
Mais gars yi ne pour l'instant nii li ñu gis nii dafa mel Laurent moo ëpp doole Siteu pour l'instant, looy wax ci loolu?
Rona moom nan la may ëppee doole?
Non, bu ñu xoolee ci wàllu masse moo la ëpp masse.
Man Rona ba may dugg ci làmb 2016, Rona boobu moom li ma daan man li ma teg sama yaram, Rona da koo teg si yaramam. Man li nekk sama xam nga rek Malick Ndiaye nii la fi woon rek, gars yi doon wax. Man noppi rek jàpp sama ñaam, gis nga ba ma ko jàppee dama ko bëree ba mu xoox.
Daan ko ba koŋ.
Dóor ko dóor yi métti, toog ci kawam.
Da koy koŋ.
Waaw, maanaam koŋ bi sax dañ na ma léegi daal rafetal. Ku si mel ne Omar Baas. Omar Baas moo ne ma baal di dooraate léegi. Boo koo daan jugal ak dem, billaay wallaay, rus naa sax taxaw naan léegi ay di wax waxu koŋ.
Laurent boo koy génneel.
Waaw. Non, kooku loolu à part loolu surprise la. Kooku maanaam combat bi di nga ci gis surprise boole mus a gis.
Mu mus a gis.
Waaw, te parce que combat bi sama combat la. Barke Serigne Touba Mbacke, combat bi maanaam du combat kenn. Combat bi sama combat la, man maa ko jëlal sama bopp. Te après si kanam nii rek ñëpp dinañ xam ne kon Bou Siteu lii moo tax mu jëloon combat bi. Barke Serigne Ba.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.